Ci ko am. Alhamdulilah, ñu ngi jéem.
Naka tàngaay wi?
Waaw, tàngoor gi daal wone na ne nawet a ngi waaj a nuyoo si.
Météo de am na lu mu wax.
Junju na ko démb.
Lu mu wax?
Daanaka ku yaboo fagaru xam ne dina teel a taw.
Dina teel a taw de.
Te mun naa bari ndox.
Waaw, changement climat bi la.
Waaw, climat bi.
Te nee nañu ren jii moom boo moytu ndox dana bari lool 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 lool.
Ndox dina bari, waaw. Ba tax na ñëpp a fàggu ci jamono ji.
Kon bu yeboo baykat yi commencé fàggu,
Waaw, ña ne woon ca taatu garab ya di fiixlu di taaxirlu.
di fekk dem commencé ruuj.
Waaw, ruuj.
Commencé nañ ruuj parce que boo demee ci àll bi fu mu toll nii yaa ngi leen gis ñu ngi taal, ñu ngi taal ñax yi.
Ñu nga ca. Waaw, foo seen gis saxaar saak poussière ba jóg, ñu ngi taal ñax ñi. Bu ñu paree nag daal di ji dugub.
Jublu ci dugub bi,
Dugub gi buñ ca noppee nag waajal saay bu bàq bi tooyee, suuf sooyee tooyee, ñu ji gerte.
gerte gi
Buñ ca noppee nag jublu soobu ci nawet ga.
si nawet ga.
Ñu ngi leen di ñaanal nawetum jàmm.
Waaw, ñu ñaan rek mu mel ni comme bu daaw bi.
Waaw,
Bu daaw bi ndox bari na, waaye gerte amut, dugub amut, ñebbe amut.
ndox bari na, gerte amul, xottu kese la, dugub amut. Waaw, loolu bokk na ci lii gàllankoor kaw gi ren.
Di ñaan aussi ci nawet bi ren bi aussi état bi fexe aussi ba lii ja saako engrais mu jàpp si Yàlla delluwaat ko fu mu nekkoon.
Mango ko. Te nag dafa yemook fu état bi xamle ne campagne agricole 2023 2024 lu toll ci 100 milliards génne nañ ko ci koppar googe, ndax dina yegg ci béykat yem déet wala boog ci opérateur yi lay yem, ndax yàgg nañ ko fee ñaxtu ci saay bu budget génne jëm ci wàllu maanaam mbéy mi, béykat yi dégg rek lañ ci am, duñ ca seen lenn.
Ah mais anam Ablaye,
Bi la yoon nag bëgg nañu mu tàbbi ci loxoy béykat yi.
naa waxati rek gars yi su ko defee ñu menacé témoin de mort rek.
Ëpp naa am, ëpp naa am.
Ah non non, parce que Sénégal mooy réew moo xam ne chaque jour da ngay dégg ñu génn na ay milliards, mais milliards du jëm ci ña nga xam ne fa la war a dem.
Waaw, milliards yi milliards.
Tey jii milliards yi nga xam moom la ñu annoncé ne moom la ñu wax seen dugal ci campagne agricole yi, doo gis benn baykat bu ci bénéficié wu. Te Ablaye, li ma gën a metti mooy c'est écœurant.
Waay
Demal ci opérateur yi nga xam ñooy jënd gerte yi, di ko jënd di ko jaayaat, mais ñoo ñëpp tey jii ils sont devenus des multimillionnaires, des multimilliardaires.
waay waay waay,
Baykat bi nga xam moom mooy bay gerte gi tey jii moom moo gën a doon ku néew doole ci biir localité am.
tumuranke lool, yu weet ak jafe-jafe.
Loolu daf may fàttali li wolof yi daan faral di wax naan gis nga ba rongoñu baadoo la moom mooy sim ci rey buur quoi.
Cere cere buur, waaw waaw, baat la, waaw.
Mais mënuma ko comprendre. Gis nga bu fekkente ne état bi li mu wax ni lu ko ñor la, li mu war a def mooy fexe ba lu jëpp lépp lu jëm ci wàllu intrant,
Waay, jiw
jiwu, engrais beeg ñoom seen, ñu fexe ba bu jàppandi ci ñi nga xam ne ñoo di baykat yi.
engrais beeg ñoom seen, surtout jàppandi ci waxtoom.
Te aussi li ñuy jël aussi ñu fexe ba baykat di si jot directement.
Waaw, teel cee jot.
Pourquoi intermédiaire? Man intermédiaire si bopp moom pose problème quoi. Intermédiaire yi jël ay affaire yi jaarale ko ci ay ni ñu koy waxee sax ay ni ko mooy ñi koy tudd léegi ay opérateurs yi.
Ñooy opérateur yi, opérateur yi nga xamante ne ñu bari sax léegi ay fonctionnaire lañu, juux nañu ci mbir yi, xam nga loolee.
Ah pour lan? Ah waaye yow alal ji ñuy lekk ci baykat yi kenn xamut nu mu toll ñoom opérateurs yi.
Moustapha Cissé Lo waxoon na ci jamono.
Non, alal ji ñuy lekk ci ñoom baykat yi kenn xamut nu mu toll. Mais demal opérateurs yi tey ji koo ci dem këram doo toog, ñoom ñëpp ay multimillionnaires, wax naa la ko sànq.
Way way,
C'est que ñoom ay nit lañ yoo xam daanaka dañuy siicu deretu baykat yi.
yéeme na.
Te loolu nag en complicité avec le ministre, avec l'état du Sénégal. Parce que état bu Sénégal xam na situation bi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy dund. Ñoom ñu war cee mën jël ay matukaay, mais duñ ci jël ay matukaay. Moo tax ba ma déggee conseil des ministres président Macky Sall wax ne dañ fay fas yéene yóbbu campagne bi xaw ma ñaata ci ay milliards. Dama ne fas yéene naa joxati ay milliards ay milliardaires. Mais ce qui est sûr et certain, baykat yi duñ ci gis seen bopp.
Maanaam ñi dundee mbéy mi te duñu den dundal mbéy mi.
Mais Ablaye, xoolal daaw rek, xoolal baykat yi daaw. Boo gisee àll bi metti, c'est parce que daaw nawet amul.
Nawet amul.
Bien que ndox mi bari na, mais bari na ci ay baykat yoo xam ne nii ñi ci xaw a tane akus néew la ñuy jënd ci engrais daanaka ëpp na 800 000 et quelque. Sac bu doon jar 8 000 francs, tey jii ñu koy jaay ay 22 000, 30 000 francs.
Waaw, cher na lool.
Mais baykat boo xam ne amul lu mu lekk, amul ay lu mu naan, boo ko jaxee ay jaayee engrais sac bi 20 000 francs, fan la koy jëndee? Te paradoxe bi si am Ablaye, man mënuma comprendre fii ci Sénégal usine bi def engrais fii la ne, ñun sénégalais yi ñu moomoon ko, nguur gi fi nekk jël ko daal di koy privatiser jox ko indien yi.
Fii la ne. Mu yolbati ko di ñu jaay exploité, waaw.
Indien yi jël suuf si di ko exploiter ñun. Sac bi nga xam war nañ ko mën a jënd lu mu néew néew benn junni, ñoom indien yi diñu ko jaay ay 20 000, 25 000 francs. Sénégal, nguuru Sénégal taxaw di ñu xool di seetaan, toog di seetaan. Man daal dama yaakaar ne ñun suñu politiciens yi dañu yërëmul quoi.
Te nag
Dañu yërëmul askan wi.
li ci am solo, Seydina, ñoom war nañu jël seen dàll sol ko dem ci kaw gi waxtaan ak béykat yi. Defe naa bu ñu doon diisoo ko béykat yi, Jafe-jafe du am, ndax béykat yi mun nañoo wax fuy metti ak la ñu yittewoo ngir mun koo am ci lu jàppandi, ci lu gaaw laata nawet di nuyoo.
Xam nga Xam nga li gën a métti ci affaire, li gën a métti mooy l'ensemble des ministres de l'agriculture yi fi jot a jaar.
Waaw.
Chaque jour boo leen déggee ñu naan def dañuy visite, visite dañ koy programmer. Ñu si bari si ñoom, visite dañ koy programmer. Au lieu ñu jékki-jékki créer benn genre visite bu betteel.
Waaw, bett bett.
Dem fekk ji Abdoulaye Wade ci Abdoulaye Bopp ci toolam.
Waay.
Xool de visu. Mais seen visite dañ koy programmer ba finalement xam nga lu ñuy def? Dañuy seet ji benn opérateur boo xam ne daanaka moom opérateur dañu am seen tool.
Waay. Tool gu naat.
Fekk fa benn tool bu naat.
Bu naat.
Ñu woon ko ministre bi.
Bu teg toolu Seydina Omar
Commencé def ab déclaration na nawet bi baax na.
Waaw, tabarfakala.
Jiw yi baax na.
Lépp ne boy.
Yëpp boy na. Alors que yow ñi tax ñu naan bay dëgg dëgg dëgg, ñi tax ñu naan ay baykat dëgg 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 ak gosi ñoom. Chaque jour nga dégg baykat di ko kas.
Donc loolu tax bay dundee bi dina
Moo tax suñu nguur yi fi ne nekk luñ fi ñun baadoola yi. Te bu ñu waxee nag ñuy jëfuru, mais daañu jëfur parce que ñun askan wi lañ fi nekkal.
Way.
Bu fekkente ne ñoom dañu fay nekk rek di wax rek, te la ñuy wax daanaka ak li am c'est diamétralement opposé, mais ñu fàttali leen ko. Parce que nañu xam ne ñoom loolu lu ñu yore ñoom moomuñu ko, ñun ñoo ko moom ñun. Te bés dina ñëw daañu ko nangu si ñoom jox ko ñeneen. Kon ñun suñu warugar mooy di leen fàttali. Duñu seen noona, nañ jàpp ne ñun duñu seeni noon. Ñun dañu fay taxaw uniquement pour fàttali leen, pour xamal leen ne kat ba ngeen di falu di dagaan suñu baat, da ngeen waxoon ne kat bu ngeen faloo da ngeen ñu defal nii, daañu def, daa ngeen ñu defal ñu nii. Mais c'est dommage que ba ngeen faloo ba léegi tey jii dañoo gën a régressé wu.
Te électorat
Bekkoor bi tey jii la wàllo gën a ay.
Xiif gi metti na.
Xiif gi tey jii la gën a jéggi dayoo. Baykat yi léegi mëntuñoo bay ba dund ci. Lan moo ko waral? Te pourtant chaque jour nga dégg ne état bu Sénégal jël na ay milliards def ko ci wàllu mbay mi. Milliards yooyu la ana fu mu dugg?
Bay dundee gi.
Lan moo tey bu nawet jubsee état bi du woote def benn genre natt, évaluer xaalis bi ñu dugaloon daaw fan lañ ko dugal, mais jël ay milliards di ko jox ay milliards, ay milliardaires.
waxtaan, Yéeme na.
Demal ci l'ensemble des opérateurs yi nga xam ne ñoom la ñuy agréé. Koo ci gis milliardaire la.
État di liggéey ak ñoom.
Ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Ñu si bëri si ñoom ay millionnaires lañu. Alors que béykat bi nga xam ne mooy béy gerte moom, ab néew ju doole la.
Waaw.
Ab fakir la.
Sonn lool.
Au nom de quoi?
Sonn lool.
État bi fi nekk waroon protéger béykat yi suuf. Mais dafay préférer di engraisser ces opérateurs là.
Ces opérateurs,
Lan mooy opérateur?
Xam naa ne ci jamono ji ñu toll nga xamante ne météo alerte na, béykat yu bari nelawatuñu ba yandoor, ñu ngi xaar jiw, di xaar yi tamit jumtukaay ak engrais ak yeneen ak yeneen, ba tax na nguur gi war na jël matuwaay yi ci war ngir dundal mbéy mi bañ ko dundee. Béykat yaa ngi koy xaar ci jamono joo xamante ne Seydina Omar Ba, musiba am na démb ca Parcelles Assainies, ab taax gu fa mabati, ndax duguleet fii ci Ndakaaru ak feneen ci yeneen gox, bâtiment yi faral di màbb di jur bakkan yu rot. Loole nag jaaxal ñu bari. Ci parcelle sax lañ fa xayma ci bâtiment yoo xamante ne wóoratul ngir nit mun faa dëkk, te ba léegi askan wi def ko dëkkuwaay.
Mais li dafay bule, Ablaye. Li dafay bule.
Du fi guleet way.
Ñaata yoon lañ ko fi wax?
Bari na fi.
Medina gi ñaata yoon lañ?
Medina gi rek. Medina gi.
Xam la lañ am.
Leçon la woon.
Xam lu ñu am mooy ay kilifa yoo xam ne daanaka bu problème amee dañuy ñëw seet si. Bu ñu génnee jël média bi def déclaration ni lii bëggatuñu mu am fi. Jël seeni mesures.
Na fi dakk.
Bu ñu dawalee une semaine, 2 semaines, ñu fàtte lépp teg ci suuf. Medina exemple la ci. Accident bi amoon ci yoonu kii bi.
6 kilos.
6 kilos.
6 kilos. Fa la mujjee, amul suivi, amul toppatoo.
Fan la mujj? Fan la mujj? Du mujj fenn. Du mujj fenn. Moo tax wax ci da ngay ci sa baat rek.
Te nag li ci gën a yéeme, parcelle dañoo recensé ne kër yi wóoratul dëkk, te ba léegi xëy na ku fa ngénte sax ñu dem ndokkeel la.
Sa waay waay. Saa yi koy ñu góorgóorlu rek.
Yéeme na.
Ñun population bi kay moom. Ñun suñu état yi fi ne da ngay ree ba tas.
Yéeme na. Xam Waaw, xam naa ne xëy na matuwaay yiñ ci war a jël daañ ko ca jël, waaye nag ba léegi daanaka
C'est pas la première fois. Dul jël bu ci sonal sa bopp, dañ dul jël. Li ñuy wax mooy que problème bi am na, def nañ seen délégation, ñëw nañu masawu ñi nga xam ne ñoo dee.
Waaw, démb de def nañ délégation.
Génn jël ay décision, wax na ne lii lañ boo dootum amati. Bu ñu génnee 2 fan 3 yoon ñu fàtte ko. Mais fi am duñ ko fàtte sax, mais dañu préféré bàyyi ko ci biir. Ñaata accident moo fi am, ay ñu ñàkk seen bakkan, ñu génn jël seen déclaration, wax ne lii mooy am, finalement quelque temps après ñu teg jëpp teg lépp ci suuf.
Mais itamit Seydina, Kaaraange ci tabax yi.
Amul sens. Oh Ablaye, gis nga ay kaaraange ci tabax ñoom seen, gis nga Ablaye, mooy li ma lay faral di wax rek. Gis nga bu fekkente ne dañu am état boo xam ne état bu laxisme la. État boo xam laxisme moom mooy seen Maanaam ñoom, Sénégal mooy dëkk boo xam ne nii dëkk yaa ma neex la, lu waay neex def. Ñan ñooy contrôler bâtiment yi?
État.
Da nga fay gisati protection civile organisation bu da nga ko fi gisati. Yaa ngi koy gisat.
Jafe na lool.
Nañ wax dëgg, ñan ñooy contrôler bâtiment yi?
Kon askan wa seen bakkan a ngi ci xottu gerte.
Ah mais non.
Seen bakkan a ngi ci xottu gerte ndax bu ñu amatul ku leen mun a saytoo.
Askan wi nag, waxuma askan wi, mais borom kër yi seen bopp ñoo war a jël seen responsable aussi. Bu ñu tabax aussi, ñoom it ñu defar lu baax.
Waa, defar lu baax ndax fondement terrasse fondement terrasse nga bëgg cee teg étage day jafe lool waaye.
Ñu defar lu baax, mais xam naa ne moom bu dee suñu politiciens daal ci lañ yaakaar daal pour que ñu saafara suñuy problème, ñu ngi nax suñu bopp.
Mangoog Seydina Omar Ba, xam naa ci jeexal, Sonko ak Mimi joxante nañu loxo ci jamono joo xamante ne F24 ñoom ñu ngi waajal seen ndajeb ñaxtu 12 fan ngir njiitu réew Macky Sall bañ a doon candidat. Ci waxtu jooje Khalifa Sall kenn seenu ko démb ca ndaje ma, Barthélémy Dias jege ñaalem talatuñu opposition bi. Politique ngo.
Kooku da nga koy wax ñi nga xam ni ñoom la bett, man bettu ma.
Waaw, yow de yàgg nga koo junj.
Ah non, bettu ma, Ablaye, quoi qu'on dise, bettu ma.
Yàgg nga koo junj ci ni politique bi dessiné woo léegi.
Bettu ma, te wax naa la aussi, c'est le plus grand perdant, c'est Ousmane Sonko. Moo fi nekk rek di wër.
Moo ci ñàkk.
C'est que boo nekkee jànq, boo nekkee ab xale bu jigéen taaru, macha Allah, boo nekk xale bu jigéen day am ah. Nga nekk xale bu jigéen, des fois sax nga nañ ma faral di baal ñoom xale jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Dañuy faral di wax ne xale jigéen daanaka yu rafet yi. Nañ ma baax la, du ñëpp nag.
Waaw.
Am na si ñoo xam daanaka dañoo yomb.
Waxin la rek.
Ni koy gaay waxee. C'est que boo leen gisee seen taar da nga leen respecté, mais boo xasee bu jëflante da ngay xam ne ñii dañoo xaw a yomb. Des fois dañ koy faral di wax. Mais nañ ma baal nag, wax ma leen ko pour sànni xet, mais du ñëpp. Gis nga Ousmane Sonko ci cadre boobu la ne. C'est que instant bi dafa nekk xale bu jigéen boo xam dafa taaru. Waaye bopp bi dafa des. Xale bu góor bu ne day ñëw rek utiliser ko dal di koy yàllax. Mu demaat encore la nga am si beneen xale bu góor, xale bu góor utiliser ko daal di koy yàllax. Finalement xam lu mu mujjee doon? Gelu gaa yi. Nga baal ma ci wax ji, ah c'est que dama koy rafetal nii quoi, gaa yi baal ma.
Yéeme na, yéeme na. Waaw, ci waxin, ci waxin la, ci waxin.
Waaw. Sinon ci waxin quoi, gaa yi bañ jàpp, bañ ko jàppi nen.
Ci waxin.
Mais finalement bu dañul dafay doon gelu gaa yi.
Ci waxin la. Ay, dafa ñorul ci wàllu politique.
Non, du question, xam nga problème bi mënoo jékki-jékki am fi nga tollu tey jii ngay nangu gaa yi di la utiliser saa su ne.
Di la def escalier wala ñuy jaar yéeg.
Waa PDS utiliser nañ ko daal di koy bàyyi. Gis nga Ousmane Sonko, man bu mu demee bi lungoog waa PDS laa ne kii pare naa ci moom ak kii est-ce que nit la? Yow nooy mën a demee élection 2019 mu wóor la yow da nga nekk en pole position, dem seeti ji maître Abdoulaye Wade, demandé ko à ce que vraiment mu soutenir la. Te ñëpp xam nañ ne maître Abdoulaye Wade en 2019 bu fekkonte ne soutenir na kenn ci opposition bi, Macky Sall dem na deuxième tour.
Waaw.
Mu préféré abstenir.
Tout à fait. Gàntal la.
Yow élection locale di ñëw, élection législative di ñëw, nga naan da ngay dem di lëngoog waa coalition Wàllu Sénégal. Oh, pour lan?
Wàllu, waaw. Mujj ñu ko wàllu.
Pour lan?
Jërëjëf.
Léegi nag ngay wëlbatiku naan da ngay fekk ji fekk dem nga lëngoog ñi nga xamante sax waa Khalifa.
Ñoom Khalifa Sall way delluwaat nañu.
Gis nga seen taxawaay. Tey jii yaa ngi lëngoog ak soxna Mimi Touré. Bu yàggee tuuti dañ lay def gelu gaa yi rek.
Waaw, Mimi. Ëpp naa def.
Nga baal ma ci waxin bi quoi. Nañ ma jégal ci wax ji.
Jërëjëf Seydina, jërëjëf.
Mais Ablaye, gis nga coow lii F24. Xeex bi ñuy xeex nii xeex la boo xam ne nii xeex bu légitime la. Te muy yow, muy man, muy keneen ci askan dañ ko war a xeex. Gis nga troisième mandat Abdoulaye Wade, Ablaye Bopp dañ ko araamal fii ci Sénégal. Wartuñu nangu benn président de la République di fi xëcc troisième mandat. Kooku xeex la boo xam ne képp koo xam ne ab citoyen même tuuti rek dañ ko war a xeex.
Waaw.
Léopold Sédar Senghor 1960 ba 1980 la yore réew mi, yore ko 20 ans. 20 ans la ko yor. 20 ans yoo xam daanaka ay woy ak fecc rek la ñu imposé woon. Ay woy ak fecc rek.
Liggéey na nag, liggéey na nag,
Non waay fecc séeréer boobu kay sax, Yàlla na ma Yàlla baal quoi, ay mbokkam nañ ma jégal.
liggéey na nag, liggéey na, tax samp na état.
Ay woy ak fecc rek. Xaar rek ñu ñëw Ablaye, bu gis nga ay samp état yooyu taxu ñëw, état fra tubaab yee ko fi samp. Ah, Abdou Diouf ñëw def fi 19 presque, def fi presque 19 ans. Ay borom costume rek lañ indiloon. Ay borom costume.
Indi na fi république.
Ay borom costume. Au moins Abdoulaye Wade ñëw, ñu amoon yaakaar ci moom.
Waa démocratie.
Mu xaw a indi, mu aw lu mu imposé tuuti. Comprendre nga? Moom def na fi ñaata at? 12 ans la fi def.
12 ans way.
Bëggoon imposé pour am yeneen mandat, gars yi bañ. Léegi nag gis nga nit ki lu muy gën a yàgg ci nguur gi rek, nguur gi di ko gën a dofloo. Dafay dem ba finalement la nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom dootoo ko defati. Gis nga président Macky Sall mënutul def lu weesu lu mu def lii. Gis nga li mu liggéey ci réew mi, mënutul def lu ko def lu ko la ko raw. Kon li ñuy ñaar ci moom mooy que mu takk ay bagaasam.
Maanaam fegal jox keneen ay.
Na takk ay bagaasam, xool bu dee ñu ngi def seen deal, mu jël Karim Wade teg, Pourquoi?
Mangoog Seydina.
Wala Idriss Seck teg.
Mangoog.
Wala Amadou Ba teg. Su ko defee mu lëngoog, mu jàkkaarloog candidat yi nekk ci opposition bi. Bàyyi askan wi déterminé wu. Waaye troisième mandat moom dafa war a doon loo xam ne ni ñun Sénégal yëpp dañ ko war a araamal fii ci Sénégal.
Mangoog Seydina Omar Ba, ñu ngi xaar tamit sa déclaration candidature ci élection présidentielle. Doonoon nga candidat local, waaye ba léegi yëgloo go te gaa yaa ngi samp seen dënd. Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi lay jaajëfal.
Après ñu waxtaan ci suuf.
Ñu xaar, dinaa la jël ci suuf hors antenne. Jërëjëf Seydina.
Après ñu waxtaan ci suuf.
Jërëjëf.
Adama, ñu ngi lay sant li gërëm, ah jël kàddu gi delluwaat ko bisu Thiam daaw su ko defee mooy ñu des émission biir du matinée.